Aldiouma Sow war naa ruus sax di revendiquer wu de Pastef. Bi Pastef laajee, moom répondrul présent, dafa dawoon. Loolu fii lañ fekk nag. Dama ko daan laajte rek, ku ma dajalaat ñoom Ousseynou lii, ku ma bokk la place ne la waaye ana Aldiouma Sow, nga ne ma dem na.
No, dafa jàngi woon.
Sax waaw, bu parti laajee joxe bakket, moom mu dem jàngi, ñu tëj sa leader, nga dem jàngi, xam nga ni kooku bokkul Pastef.
Non, jàngi bi ci la bokk.
Bokk Pastef du yor carte bi, du wax ne fa laa bokk. Ci doxalin la, te ñoon kenn doxew ko. Aldiouma moom bokkul Pastef.
Léegi bu ñu ñëwee ci ministre yi nga xamante ne mën nañ leen tuddee, du ma ne déception la, mais am na ñoo xam ne am nañ regret ci gisuñ leen. Yaa ngi tudd sànq Khady Diène Gaye, tudd nga Birame Souleye Diop, général Birame Diop ak kan ak kan. Bëri nañ ñoo xamante ne tey jii Amadou Ba, ministre bi ñu dénkoon wàllum culture bi, ak Moustapha Ndiek Sarré, bëri nañ ñoo xamante ne tey jii ñoom ñëpp bobbeeku nañ génn. Loolu ndax du ñàkk wala du loo xamante ne tey jii regret mën na ci am?
Ci ñan? Maanaam regret par rapport
ci ñu war a continuer, parce que tey jii bu fekkente ne gouvernement bi fi jóge 8 mois la def, nga daaneel leen, mu amoon ñoo xam ne ñu ngi doon def liggéey bu am solo. Est-ce que loolu du gâchis wala perte boo xamante ne gouvernement bi mënoon a jëfandikoo seen talent?
Gâchis la pour l'État du Sénégal. Perte bu rëy la pour l'État du Sénégal. Birame Souleye rek gâchis bu rëy la ci état bu Sénégal. Khady Diène Gaye mun naa ko tudd, général Birame Diop, ñeneen ak ñeneen, Bamba Cissé. Mais kan mooy nekkaat ministre de l'Intérieur comme Bamba Cissé? Le bilan de Bamba Cissé mën nañ taxaw en si peu de temps li Bamba def ci sécurité publique, ci dégager voie publique bi, mais benn ministre de l'Intérieur mosu ko fi def. Kooku quel gâchis, juste pour des lu mu tudd, pour des appréciations politiques nga jëlee ko fa. De Bamba, le bilan de Bamba Cissé, on en parle.
Mamadou Makhtar Cissé, gars yi nee nañ am na njort bi parce que.
Waaye musu fee def li fi Bamba Cissé def nag. Matar Cissé, ministère bi dañ ko jox veille élection, na ko conduire la élection. Mu conduire élection, jeex na. Lii la fi def nag, wax dëgg Yàlla. Bamba Cissé moom def na fi lu nit mën a gis en terme de réforme, bëri na. Matar Cissé organisé na fi ay élections yu libre, yu transparent, d'accord nañ. Ñi nga xool sécurité publique bi lan la ciy def. En tout cas nit ku ñu tàgge ay qualité yu bëri la, nit ku ñu wax ni jàmbaar la, un commis de l'État. Ñi nga xool li ci kanam. Waaye daal Bamba moom lim fi def, gëwuma beneen ministre defaat ko fi en si peu de temps.
Allié yi nag, lan mooy seen taxawaay?
Waaw, foofu nag daf xaw a complexe. Le cas wu allié, xam naa ne loo doon xaar la. Surtout sama xarit ku mel ni Déthié. Ñaar laa ciy jàngat. Lenn li lu ma mën a wax la, lenn li lu ma mënul wax la. Waaye man ñoom ñëpp waxtaan naa ak ñoom.
Allié yëpp.
Allié yi des, sauf Cheikh Tidiane Dièye. Xam naa ni politiquement Ousmane Sonko la ñu àndal. Ci lu ma naatablewul taggu, jéemuma leen a protéger, jéemuma leen a sax, damay wax li ma xam. Waaye daf ci am ci ñoom ñu gëm ne Ousmane ak Diomaye war nañu mën a dajawaat dans l'avenir, que il a suffi de peu pour Pastef partager duggaat ci gouvernement bi, Ousmane ñëw na ci. Et que pour loolu am, dialogue bi waruñ ko rompre carrément. Ñenn ñi lii lañ gëm ci ñoom, moo tax ñu toog. Et ba léegi am na ci ñoo xam ne ci médiation yi ñu ngi woon ci këru médiation bi. Donc ñenn ñi lii lañ gëm, moo tax ñu toog. Ak li nga xam ne nag mënuma ko wax, wax dëgg Yàlla ca laa yam. Mais lii moom xam naa ne lu ma mën a joxe la.
Du caagi ne daal dañoo wan ginnaaw.
Non, politiquement boo tegoon urne Diomaye, teg urne Sonko, ñu votel Sonko. Te changé wuñ ci. Mais dañoo gëm ni.
Cuubuñ seen drapeau.
Mën nañ noonu.
Cheikh bi, am na ñu cuub seen drapeau.
Ci liñ ma wax, ah man ci liñ ma wax, xam nga nag moom nekkuma seeni xol.
Am na suñu xam ne boo demee Cheikh bi cuub nañ de.
Waaw, du ñàkk. Xam nga nekkuma seeni xol. Liñ ma wax ak li ma xam laa xam. Parce que am na ci ñoo xam ni ca ba affaire ba tàqee, am na ñoo xam man maa leen wax ne leen Diomaye signé na décret bi lii mooy ci Sonko. Man maa ngi ko yëg Maa ngi ko yëg vers 15 heures.
Yàlla ko yëgal.
Ñu ne ma bon, man leen waaw, nangam nangam. Ñu commencé def ay médiation. Ba ci après médiation yi doon am ngir jéem a former gouvernement Pastef, parce que ils ont compris que ni situation bi lu ñu mën a régler la. Ci am ñoo xam dañ gëm ne mën nañ dajawaat à l'avenir.
Waxuma ne mooy am, justifié wu ma ko, damay wax rek ñoom liñ jàpp. Ñeena ci alliés yi moom lii lañ gëm sincèrement.
Ok, loolu moo nekkoon phase bi nga xam ne moom lañ jagleeloon alliés yi, mais dafa am benn question man dama bëgg nga ñëwal ma ci, jàngatal ma ko. Lan moo war a jotale Sonko ak Diomaye? Lan mooy problème bi quoi concrètement? Parce que nit ñi mënuñoo comprendre de Sonko mooy Diomaye à léegi Sonko mooy Sonko, Diomaye mooy Diomaye.
Ah. Sonko dafa, Diomaye dafa doonoon Sonko ci bi mu gisul mbubu bi Sonko sol ni mu rafetee. Waaye bi mu demee ba gis mbubu bi Sonko sol ni mu rafetee, Diomaye nangootul doon Sonko, dafa bëgg doon Diomaye.
Maanaam? Loo bëgg wax foofu? Diomaye dafa nangoo
Diomaye dafa nekkoon Sonko, dafa nangoo nekk Sonko bi nga xamee ni gisagul woon mbubu Sonko sol ni mu rafetee. Waaye keroog bi mu gisee mbubu bi Sonko sol ni mu rafetee, nangootul nekk Sonko. Bët bi mu ko doon xoolee wa changé. Képp la.
Ci gis-gis la.
Képp. Après leneen lépp ci lay dugg.
Sonko moomu doon xool comme frère, Sonko moomu doon xool comme leader.
Sama leader.
Sama leader, waaw.
Ki ma defar, ki ma joxoñ.
Léegi xooleetu ko leader.
Déedéet, xooleetu ko noonu. Ginnaaw bi mu ko xooleetul noonu rek la gis ni mbubu Sonko bee gën a rafet bosam ndekete. Problème am lii kese.
Problème am. Ñu commencé problème yi démarré.
Sa doomi baay, mbubb gi mu sol du rafet ba nga iñaane ko feeg yaa ngi koy xool ki nga bokk ak ndey ak baay. Ay bis boo ko xoolee demi frère rek, mbubb gi mu sol rafetaay bi gêné la. Lii képp la. Bët bi mu ko doon xoolee changé.
Gis-gis la daal. Coalition Diomaye, président Diomaye mu ngi koy organiser waat.
Arnaque bi gën a mag ci siècle bi ci politique mooy la Xam nga yàgg naa ko wax man, akamaa nekk à l'aise.
Waaw, bàyyi ma yeggali bokk. Nga ne arnaque la. Mais président mi ngi koy jooyanti.
2024 laa ko wax nag, du léegi.
Waaw.
Voilà.
Président baa ngi jooyanti coalition ma léegi Mimi toftal na ko ay superviseur adjoint. Indi na Faly Seck, indi na Mamadou Thiaw, indi na docteur Abdourahmane Diouf, indi na Serigne Gueye Diop, indi na Aldiouma Sow. Ñu toll si juróom ñoo xam ne ñoo toftalu ci soxna Aminata Touré, ci loo xam ne bu njëkk ba soxna Aminata Touré kese moo yoroon mbir yi. Loolu noo ko gisee? Est-ce que dafa di ne soxna Aminata Touré mbir mi dafa diis si yow, xaar ma yenni la, wala dana ko dama lay ñëw ak renfort ñoo xam ne nañ la gën a jàppale ci liggéey bi?
Da ko désavoué indirectement. Sama gis-gis wane na ne Mimi Touré liñ ko dénk mënu ko kese. Dama laa dénkoon na la dawalal oto bi, xëy wis na la kii dana lay dugalal vitesse, kii dana lay freiner, kii dana lay xoolal rétroviseur. Mooy yow mënoo dawal wala mënul dawal, lii kese la.
Bëggul oto bi gën a gaaw rek.
Non, Mimi mënul dawal rek. Su Mimi mënee dawal oto bi, timing ak vitesse bi nga bëgg dana ci nekk. Mimi mënul dawal, da ko désavoué indirectement. Loolu laa ci jàngat.
Léegi restructuration bi nag?
Waaye foofu amul lu ñuy restructurer, foofu dara newu fa. Saay fu dara ne la ñuy restructurer. Coalition Diomaye, ku ci mus a gañ a gox amu fa à part Serigne Gueye Diop. Loolu du coalition.
Ah mais renforcé nañ ak Faly Seck ak Mamadou Thiaw, yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ay maire lañu. Gagné fa ñu dëkk et tout ça.
Du dara. Coalition Diomaye, wax naa ne la mooy arnaque politique.
Gisoo Tey ñi ngi doon daje, nee nañ seen cadre yi ñoo doon daje.
Dañoo am njëg bu ñu luyee hôtel rek, xam nga.
Non, dañuy changer méthode.
Waa Coalition au pouvoir dañoo am lu ñu luyee salle d'hôtel rek, moo tax ñuy daje daje yi.
Waxtaan.
Waaye bu ñu amuloon lu ñu luyee salle d'hôtel ñii, xam nga dara luy jëmale réew mi kanam du fi tukkee. Coalition Diomaye, profil yi ko composé yëpp ñu bëgg dundee réew mi lañ. Taman dafa am lu ma jaaxal ci coalition Diomaye. Président, xaw ma ndax yëg nga ko, waaye waa coalition Diomaye ñu ngi lay jëw.
Ñu ngi koy jëw.
Waaw, ci jëf ñu ngi lay jëw ni yow jub jubal jubanti bi du plat boo commandé, Sonko ko commandé woon, mais yow du plat boo bëgg. Sobriété ci gestion wu état bi du plat boo commandé, ndax la preuve, bi Sonko demee, ñoom ñëpp ñiñ fal ñu bees jël nañ loolu teg da côté. Gis nga passation yi sabar la. Kon wan nañ ni sobriété bi nekkul Diomaye, Sonko la. Du dëgg. Waa léegi ñoom kat moo leen wax ne Diomaye moom buggul jub jubal jubante, buggul sobriété, bañ ñoom ku ñu fal nga jël mbalaan boobu tegee fële, jël mbalaanu système bi sol ko. C'est une façon de dire indirectement que kii ki ñu fal lii la bëgg, lii lay xaar ci ñun. Lu tax bi fi Sonko nekkee benn passation xumbul noonu? Sonko dem mu mel ni Diomaye loolu yëpp Sonko ko bëggoon, waaye moom bëgg ko ndekete.
Ndekete plat bu amer biñ Diomaye doon wax, du moom moo ko commandé, plat bu Sonko la kon. Parce que ñiñ fal ñëpp, seen passation bi comme sabar, comme sabar. Seen activité yi léegi foo tourné ba maa ngi romb sax Moussa Balla muy dugg nënd yi départ, sama waa ji ñëw na. Ma ne ah, kon ndekete sobriété bi Sonko la woon quoi ci appareil état bi. Rupture bi, jub-jubal jubbanti, plat bu weex ba, ndekete Sonko ko commandé, du Diomaye. Waa coalition bi nga koy jëw moo ne nañ ne moom yooyu yëpp bëggu ci dara. Ousmane na leen ko imposé woon, dem na, génn nañ ci. C'est dommage pour Diomaye. Gis nga, Diomaye dana bàyyi passage bu amer ci boppu réew mi. Réew mi doxut, rupture amut, nga fal ay nit ñu nekk ci politique politicienne. Yàlla tere boo moytul ñu créer fi ay scandale ci seen gestion, rapport yi génn, Sénégalais yi danañ la mere lool. Te yooyu yëpp Diomaye koy cautionné après. Te Diomaye dafa raté train bi. Diomaye lenn rek la Sénégalais yi doon xaar ci moom, mooy mu réformer, refonder l'état du Sénégal. État bu bees, gëm-gëm gu bees, ay vertu yu bees, réew moo xam ne da nga am ay martyrs, da nga jaar ci lutte. Sidy Lamine dana wax ne réew mi, li tax suñu dirigeant mënuñ ko fonk mooy indépendance ni ñu ko amee dafa yomb. Ginnaaw loolu, beneen fenêtre tijjeekuwaat boo xam ne Diomaye da doon refonder l'état. Loolu rek lañ doon xaar ci moom, créer waat base yu bees ci état bu bees, réformer l'administration. Yooyu yëpp furaas. Et même encore pire, ancienne pratique wu nitu système bi di ñëwaat. Lii la nit ñi di retenir ci Diomaye. Moo tax man la bu moytul, passage am dana amer ci bopp réew mi.
Du fi bàyyi woy wu rafet.
Déedéet. Sénégalais yi de tout bord, les 54 %, les 46 %, kenn d'accord ci Diomaye. Ñi ko bëgg dundee daal la fi d'accord.
Mais
Mooy waa PDS. Xam nga PDS léegi moom seen position lu simple la: duñ ut nguur, duñ ko sàkku, dañuy bàyyi ku yor nguur ba fàttali la faloon, nga ñëw ñu accompagner la, dundee la li des sa mandat jeex, ñu toogaat. Loolu lañ def Macky Sall, moom la ñuy waaj a def Diomaye, dundee ko rek toog.
Dem ànd jeeg moom.
Ànd ak moom.
Mais est-ce que du moom moo leen def clin d'œil ci Abdoulaye Wade bi?
Waaw, Waaw, mooy li ma la wax rek. Ñoom boo leen defee clin d'œil, ñu ñëw dundee la, après nga dem ñu toog. PDS léegi nii la toogee, du ut nguur, day toog rek xaar la. Bis boo fàttee li la fal, ñu dundee la bala. Noonu lañ def Macky Sall keroog ba Macky fàttee li ko fal, daw ci ñoom, ñu dundee ko, naan ko retrouvailles famille libérale. Nguur ga jeex, ñu toogee de côté xaar Jomaay ñëw. Bis bu Jomaay fàttee li ko fal rek, ñu dundee ko moom it ba ko. Lii la nit ñi di retenir ci Jomaay, daw passage bu amer.
Mais coalition Diomaye.
Zéro réforme.
Mais
Zéro changement, rupture bi, yooyu yëpp dara amu ci. Mimi Touré, li nit ñi di retenir moom mooy bi Sénégalais joxee seen deret, seen bakken, seen ñaq ngir changement. Yaakaar boobu peuple bi amoon, yaa ko tas, delloo fi ancienne pratique bu nitu système bi. Mais lii la nit ñi di retenir ci ñoom ci taarix. Lii lañ bëgg ñu nettali seen sët yi. Ginnaaw bi Sénégalais yi tuuree deret, tuur ñaq, joxe bakken, joxe lépp ba yaakaar changement, yéen a tay la changement boobu. Saa yi ñi nekkuñ di sóor lu ñuy def, yaakaaru toute une génération lañ nekk di ko jéem a tas.
Mais tey jii su ma la déggee li nga ni nga liiree mbir mi, dafay mel ni affaire benn côté kese la, parce que moom moo ko sekkoon ak Ousmane Sonko. Gis nañ jafe-jafe am na tey jii, am na ñoo xam ne buñ koy liir dañ naan nañuy couper la poire en deux. Fu ñu nee Diomaye, nañ wax Sonko ci wet gi. Pourquoi fexew ñu ba trouver benn terrain d'entente ñoom ñaar ba féewaloo bi du am?
Ousmane jéem na ko, wax na ko. Et man loolu moo tax moo jaaxaloon ñu bëri. Man nit ku bokk ci gouvernement dafa ñëw ne ma: man comprendre ma limogeage. Ma ne ko lan la? Mu ne ma Ousmane bu yàggul ñëw na proposé Diomaye na ko bàyyil ñu waxtaan ut premier ministre, ma dem assemblée. Ousmane nettali na ko. Ministre moo ma wax lii man. Na ma man Li Ousmane na ma man mënuma comprendre nga limogé ko après.
Mooy li Ousmane waxoon.
Ousmane daf la ne kaañ trouver premier ministre ma dem. Bu yàggul rek proposé na ko le président. Waaye yow kooku ginnaaw lu lim nga lim.
Mais est-ce que du ko Sonko bëggoon proposer la Doon bañ a
Déedéet. Kaay ñu waxtaan la ko wax. Non, boobu Diomaye dafa bëggoon récupérer ni c'est lui le patron.
Moom moo décidé.
Gaal Gaal gi moo koy dawal. Ah, léegi nag moo décidé, d'accord. Léegi gaal gi moo koy dawal, nu ko yóbbu, nu mu tudd, maam, nu ko yóbbu ci gaar gi.
Na ko yóbbu fu mu bëgg a yegg.
Waaw.
Am na ñu koy wax mu tas assemblée buñ ca yeggee. Loolu leçon baax la.
Bu mu ko dugal bu mu ko dugal ci yooyu, day pertaat assemblée, remettre en cause crédibilité, Légitimité am.
Légitimité.
Parce que su fekkee ni yow tas nga assemblée benn yoon, amoo majorité, demaat amoo majorité, lan moo ciy topp après?
Est-ce que Diomaye dañu bëgg dugal ci spiralu politique, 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 politique ba 3 atam yi jeex? Pendant ce temps là nit ñi dañoo xiif, ceeb bi cher na, courant bi commencé na xuy kamaj. Yéen léegi bu ngeen amul groupe, courant bi léegi dana coupé ñaari yoon ci bis mbaa ñett. Xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma asa branché wul fii lii, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma asa lonki fii lii. Waaye daal xuy kamaj géej ñi bëgg fontoo te ñun loolu fàttewoon nañ ko, délestage fàttewoon nañ ko. La vie chère, situation économique gu réew mi, boo jëndee essence 10 000 ñu jël 100 francs taxe, yooyu yëpp ñu bëgg ñu dugal ci benn spirale de politique politicienne ba kañ?
À qui la faute?
Ah, ki bëgg politique, ki bëgg génn ci ker gi nga xam ni munu cee génn. Jomaay ker gi da ko wër, mu ne day ber keru boppam. Lii da mooy problème.
C'est-à-dire ker gi wër ko, mu ne day ber keru.
Jomaay ker gi da ko wër, mu ne day dem uti keru boppam, te fu mu dem fekk fa naaj. Lii da mooy suñu problème fi mu toll. Ker gu la wër nga ne du la keral, yaay wut sa keru bopp. Lii de mooy problème bu réew.
Loolu dina compliqué de, Cheikh.
Voilà, lii de mooy situation réew.
Fu muy jëlee ker su boobaa?
Yàlla rek a xam. Léegi nag ñun ñi mu yóbbaale ci utum ker gi, ñun ñoo nar a sonn. Ñun askan bi, 18 millions de Sénégalais ñoo nar a souffrir ci lii.
Léegi le fait que mu miser ci ay maire, Diomaye président, loolu ndax mun na doon benn stratégie boo xamante ne mun na am ndam? Parce que boo xoolee daanaka ñi ñu gën a jox benn taxawaay bi ay maire lañu foofu.
Waaw, xam nga Diomaye président loolu la ñu bëggoon.